Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Tey jii di dibéer di 29 fan yi, ginnaaw boo xamante ne bi julli nañ timis ba noppi, ni ñu ko baaxoo defee, danañ ko ànd ak waa commission bi di Serigne Modou Mamoun Bousso mi nga xam ne moo ko jiite, waaye mu ànd ak Serigne Abdou Diop imam mi nga xam ne moo yore kaddu gi, ànd ko ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci jumaa ji ak li ko wër, di jokkoo it nag ak ñi nga xam ne ñoo ñu nekkal ci région yi, ku mel ne Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abdoul Khoudous te dox suñu diggante ak waa Tiwaawoon, waaye Serigne Modou Mbacke si mi nga xam ne moo jiite représentant xalif général des mourides yi ne ci région yi, waaye imam Diène ak imam Ndiaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci commission ba nekk Dakar, ñoom ñëpp dañuy jokkoo ak ñoom. Su ko defee luñ fi tënkee nag, ñu daal di jokkoo ak Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Luñ ci tënkee moom la ñuy yëkkati ay kàddu xamle ko. Kon nañ ko baaxoo def, def nañ ko ni ba Yàlla dogal na jot nañ ndigal ngir leeral li nga xamante ne bii moo di taxawaay bi. Dama leen di bàyyi ak Serigne Abdou Diop imam mi nga xam ne moo yore kaddu commission bi, su ko defee mu leeral ñu kaddu yi nga xam ne mooy ndigal li bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ko Sëriñ Fallou Garas waxee rek, mooy nan ko baaxoo def, mooy 29 fan ci weer wu ne sëñ bi dana yebal ci jumaa ji ñuy yéene ci rajo yi wax ne ndax ne wax nañ séntu weer yi, te loo ci waaye xam nga ñëw yëgle ko. Buñ defee noonu ba noppi dañuy génn ci soowu nag fi ñu war a séntu weer wi, di séntu weer wi. Bu ko defee ak di taatan xibaar yi ci gox yi. Bi ñu ko defee nag ba waxtu wi jot nag te déggun benn xibaar bu wax ne gis nañ ko fenn, lañ daal di jokkoo kër kilifa gu tedd ga muy Sëñ Muntaxa, yàlla na ko Yàlla sàmm te yàggal ko fi. Ba biñ ko waxee nag, waxee ko kon nin ko toppatoo, mu wax ne kon nañ yëgle ne kon feeñul. Kon ñu xamee ko noonu, xam ne suba ci altine ji kon mooy mottali weeru digg wi di fanweereelu fanam altine. Bu ko defee talaata mooy doon benn fanu tabaski bi. Kon loolu ñu xamee ko noonu. Kon nag kon nga xam ne alxamis, bisu alxamis bi mooy doon tabaski. Waaw, ndax boo nee altine, boo nee talaata muy benn fan, àllarba, alxames, ñetti fan ñi bu dil see mooy doon 10 fan ñi di bisub tabaski. Ñu xamee ko noonu te Yàlla may nu wér ak xéewal ak jàmm, sutura ak teraanga ba yëpp mat ci dara Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, ñu ngi santaat ñëpp, di leen gërëm, di leen xamal ne noonu ko Sëriñ Abdou Diop imam waxee rek, séntu nañ weer wi ba Yàlla dogal na jokkoo nañ ak région yi ñu war a jokkool ak représentant yëpp, gisuñu weer wi. Kon li ñu jàpp mooy sub talaata mooy doon benn fan ci weeru diggi war weeru tabaski wi. Kon ñu jàpp ne bisub tabaski bi alxames lay doon, incha allahu rabbi. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di balu ak ñëpp, di leen baal ak. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.